Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi, ñu soog a dellu si ci faram fànce gi.
Waaw, jërëjëf. Laaj ngeen ma wax ji nga xam ne moo nekk ci xibaar yi. Fan yii yëpp dégg naa ay coow, mooy loo xam ne daf ma jaaxal sax, ndax day mel ni lu xiinul rek xëy taw. Wax joo xam ni kenn xamul fu mu jógee ak lan moo ko tax a jóg. Ndax réew mi, jàpp naa ni démocratie la buy dox. 2016, man maa proposé askanu Sénégal révision constitutionnelle boo xam ne dama ni mbirum mandat yi dafa war a jeex dàkk. Ñëpp jàpp ne réew mi kenn mënatu fi toog lu ëpp ñaari mandat. Dañ ko bind mu leer nañ: nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Xanaa kay ku jàng tubaab, boo ko firilee loolu, war na xam ne indépendamment référendum, loi 2016 wala loi 91, dañu ne mandat bi 5 at la, benn yoon lañ ko mën a renouveler. Muy donc boo ko renouveler muy ñaari mandat. Ñu yokkaat ci leneen lu koy tëj, ne de toute façon kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegale. Donc loolu la constitution bi wax. Donc loolu lu leer na. Man maa ngi sama benn mandat boo xam ne bu ci Yàlla àndee 2019 lay jeex, ci coobare sunu Borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi. Bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sa sumb ñu ngi koy teg ci yoon, am nañu seen kóolute, dina renouveler mandat boobu 2019. Su boobaa man pare naa ci loolu. Dama bëgg wax jooju ñu teg ko fële te ñu jublu ci liggéey. Waaye li ma xaw a jaaxal nag ci réew mi mooy foo nekk ci liggéey rek dinañ la indil wax joo xam ne boo moytuwul, boo leen ci toppee dina la tardeel te jaru ko. Kon fi ma toll, li ma bëgg a def daal mooy continuer liggéey bi nga xam ne yéen a ma ko dënk. Su paree ñu seet, boo leen ñu wóoluwaatee, am ngeen possibilité renouveler mandat président de la République. Su boobaa wax ji jeex na, xanaa keneen la ñu wax, ndax mënoo def lu ëpp ñaari mandat yu tegle. Waaye nag intellectuels yi dañu bëgg loolu, jàpp fii, interpréter fële, ku nekk wane xam-xam, ku nekk wane ne yow yaa mën a indi lii ak laa. Loolu yëpp lu baax la, mais vraiment damay ñaan daal ñu bañ a di engager réew mi ci loo xam ne énergie bu ñuy perte la, amaluñu njëriñ. En tout cas man mii de jàpp naa ne mbiru ñetteelu mandat dinañ ma séentu fépp ba mu des ci mbir moomu la. Donc loolu dama bëgg ñu wax ko mu leer te mu yem fi. Donc maa ngi sant ñëpp, ginnaaw bu ma sante sama naataango président.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kooku ngeen dégg muy wax, Macky Sall la. Li muy làkkit wolof la yu leer naññ, du cax du léeb. Kàddu yi mu ci yëkkati dégg ngeen ko. Bi mu koy wax, kenn bund xataalu ko, kenn forsew ko, kenn sexalu ko suukar. Moo ko wax ci teeyu bakkanam. Yaakaar naa ne nag kàddu yi ku ko dégg, nga farak moom walla nga ñàkk a farak moom, war ngaa xam ban position la ci réew mi war a am. Ndax nag bi muy wax lii, lii mooy li am, lii mooy li sax, lii mooy li wér. Mu wax ko ci kàddu, ci anam yoo xam ne da cay jublu sax moom gën a faram fànceel ñi dese woon a amuk dégg. Kon lii ku ko dégg, boo ko bëggee laayil ci yeneeni anam bay tudd troisième mandat, mooy ragaloo Yàlla, rusoo malaaka yi, amuloo looy seet. Képp koo xam ne kii tamit taxaw nga di ko xeex walla nga koy weddi muy troisième mandat, lii yaakaar naa ne buñ ci sukkandikoo, réew mépp xam nañ ne moom amul droit ci luy nuru troisième mandat, waxuma la ak troisième mandat. Moom nag moo ko waxal boppam, kenn waxalu ko ko. Lii moom ku ko dégg xam ne ay wolof yu leer nàññi la. Bu ko defee bokk yi, lii doy na tegtal. Kon yaakaar naa ni lii dong doyoon na ci ñu mën a yamale débat bi fii, ku nekk dem ci sa yitte. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.